Yàlla na leen Yàlla defal jàmm quoi.
Allahumma amiin.
Waaw.
Jimbori, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Naam, jeudi lañ ne libéré nañ Nabou Leye. Je pense que ni loolu sénégalais yëpp yëg nañ ko. Mais après libération Nabou Leye, gis nañ waa famille Aziz génn ne lan moo tax Nabou Leye génn te wax ñu leen lenn lu leer. Ñoom est-ce que du mënuñoo xëy benn jour ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppandooloon ñu génn leen? Loolu rakk Aziz wax na ko di Aïda, ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga, man li may wax ba tey ci dossier Aziz Dabala, dossier la boo xam ni ni mu déparé, dossier bi ni mu déparé, est-ce que arrivé bi noonu la demee?
Naka la déparé ak nan la arrivé bi demee?
Non, xam nga bi mu déparé, dañoo gis ñu bëri nekkoon ci. Tamit nekk boobu ci nit ñi nekkoon tamit, ñu bëri nekkoon ci. Tamit bu nekkin boobu boo ko mosaan a gis ci dara, da ngay am yaakaar ni lii moom du yàgg dara day leer. Du dëgg? Léegi nag ñu jekki-jekki ñooñu ñu doon gis yépp xëy gisatuñ leen ci. Ba pare dossier bi fi ñu ko yaakaaree ak fi ñu ko foog ak fi mu wàcc nii tamit uute ci suñu kanam aussi tamit. Waaw, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla ba bëri na ñu ma waxtaanal ñu xam ne nee nañu loolu jaaxal na leen quoi.
Libération Nabou Leye.
Non, déedéet, xam nga libération femme bi jaaxalul kenn, loolu du dara, Abdou Khoudia. Est-ce que xam nga loolu?
Mais Jimbori, loolu Sénégalais ñu ngi taxaw di ci wax ne lan moo tax ñu libéré Nabou Leye te wax ñu leen lu leer.
Waaw, mais xam nga tey justice bi nga xam ne moom moo ñëwoon jàpp femme bi. Léegi moom la ñuy laaj lu waraloon jàpp gi quoi. Dama ne femme bi dañoo jekki-jekki rek ñu gis ñu jàpp ko. Jàpp biñ ko jàpp ak jege bi mu jege Aziz ak 18 ans bi ñu ànd, xaw ma 20 ans. Léegi mu nekkoon benn affaire boo xam ne dafa jaaxaloon ñépp ci jàpp boobu ñu jàpp femme bi ak lan moo tax ñu jàpp ko. Léegi nag suñu toogee gis ñu bàyyi ko, même bu fekkente ne nekkul famille Aziz Dabala. Du noonu?
Waaw.
Mais di nga poser question lan moo taxoon ñu jàpp ko. Lan moo tax tamit àtteegu ñu bàyyi ko. Kooku moom képp ko xam ne nii nit nga te sa xel di dox normal, xalaat boobu dina nekk ci sa bopp.
Loolu jaaxal na la.
Dalay jaaxal parce que gis nga Abdou Khoudia, dafa am sëriñ boo xam ne day wax lu am solo.
Waaw.
Gis nga sénégalais yi, dégg déggin ñu si bëri amuñu ko. Xoola Abdou Khoudia, est-ce que xam nga nit ki nga am déggin baax na torop bala ngaa dégg.
Tout à fait.
Parce que déggin mooy nit. Gisin tamit bokk na ci li ñuy symboliser ci muy wane ni signal buy wane ni yow nit nga. Mais léegi si gisin ak ci déggin, ndax ni ñu gisee woon Aziz Dabala ak ni ñu déggee woon Aziz Dabala, su fekkante ne naa fekkuloo, ndax benn la? Du benn.
Déedéet.
Ñaari du benn. Léegi jàpp bi moom ay nit ñoo ko jàpp.
Waaw.
Du dëgg? Léegi nit yooyu aussi bu li la jàpp, xanaa am li la jàpp ci askan, ci yenn defakaan yi, libéré wu la, Abdou Khoudia, est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Nit ki li ko ñëw jàpp tab Yóbbu.
yóbbu. Waaw.
Libéré wu ko.
Wàcce ko bi fii ci tribunal bu Guédiawaye.
Xoola. Kàggule leen.
Waaw.
Ñu mel ni ay mboq. Yaa ngi dégg, ñu rangale leen.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais dama lay wax ne la nit ci yenn feey comme meurtre.
Waaw.
Nangam nangam. Yenn Waaw, double meurtre.
Rawatina double meurtre. Waaw.
Li ci jàpp nit, libéré wu ko. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Est-ce que tamit ñi doon jàpp comprendre nañ ni su fekkante ni li jàpp libéré wul?
Ok.
Parce que xoola, jàpp bi mi nga amee ci gis-gis.
Ci gis-gis.
Ci gis-gis la jàpp bi amee, jàppum Nabou Leye.
Waaw.
Mi ngi amee ci gis-gis. Libération bi ci lan lay doon nga foog?
Xamuñu ko ah.
Cim xel la war a doon.
Ok.
Léegi ndax xel yi nangu nañ? Xoola, Li la dafa am ay affaires yoo xam ne gisal àddina ba àdduna daj, li la takkal nekkul moo lay setal. Xoola, bu la 10 nit taxalee, est-ce que xam nga 100 nit moo lay setal?
Waaw.
Parce que 10 nit ñooñu, calculer kenn ku si nekk bu génnee dina ko wax ñaata nit.
Waaw.
Ñaata nit, nit yooyu tamit ñëw ci yéemu. Yéemu, da nga leen di yéemu. Am na ñu xam. Xoola dossier Aziz.
Waaw.
Dafay, su ma nee la dafay yéeme, ban question nga may jox?
Ban question nga?
Dossier bu yéeme la.
Waaw, bu doy waar aussi.
Bu doy waar. Non, balaa doy waar.
Lu bari ci suuf li nga xamante ni ñu ngi koy dégg te mun ñu ko expliquer.
Ok, léegi.
Waaw.
Dossier bi lan moo tax mu yéeme? Parce que impact bi coow li am. Tamit lan moo ko jox dayo boobu? Te gis nañ fi Fatoumata Matar Ndiaye, Binta Camara.
Amuñu loolu.
Ñooñu ñëpp.
Fatou Kiné Gaye bi nekk.
Fatou Kiné Gaye bi ñu rayoon fee.
Waaw.
Ñu rayoon ci affaire élection yi, affaire manifestation yu fi amoon. Yooyu yëpp, lu tax bii ëpp leen doole? Jaaxalu la am.
Si.
Léegi.
Waaw.
Li rey Fatoumata Matar Ndiaye, li rey Binta Camara, li rey naka?
Fatou Kiné Gaye.
Fatou Kiné Gaye.
Waaw.
Li rey xale yi nga xam ni ci manifestation bi.
Waaw.
Ak li rey Aziz Dabala, ndax benn la?
Déedéet.
Xoola, rey rey la, mais reyin bi du benn. Ba pare tamit, xam nga dañ ne manifestation yi ñu fi amoon ba tey xamaguñu ku leen rey.
Déedéet.
Du loolu lañ wax. Léegi Fatoumata Matar Ndiaye, ñu ne sofooram Moo ko rey.
moo ko rey.
Ci lan? Nee na daf ko laaj bëgg a tudd doomam.
Waaw.
Nee na joxu ko. Binta Camara, sofooru papaam moo ko rey. Du dëgg? Léegi ndax lu mu ko xamal, mu bañ mu génn xamale ko. Lu mu koy proposé te defu ko, mu bëggoon mu def ko, defu ko. Mu ray ko ci loolu, bañ mu yëgal ko papaam, mu ray ko ci. Léegi kële ci télécentre la ko fekk, moom tamit ray ko. Léegi Aziz Dabala, léegi dañuy wax su fekkee boroom xel yi la. Léegi ci ban format Lañ ko reyee?
lañ ko reyee? Tey na waar.
Xoola, ba ray di ray ba léegi. Ray bu taxaw fii mun ngaa taxaw expliquer rayin bi lan la.
Naka la demee.
Mais tey jii nii ray bi kenn mënul expliquer nan lañ ko rayee. Ni mu amee, xam nga fi mu amee. Fu mu ma foofu, saa bu fa dara amee day yéeme ba keroog àdduna di tukki. Xam nga fan la amee? Parce que Aziz Dabala dafa dem. Bi mu demee, biñ ko rayee, ñu wan ñu ñu xam ni ñoo juddandoo, wan ñu ñu xam ni xaritu benn bakkanam lañ.
Tout à fait, waaw.
Léegi nag kenn ku ci nekk dafa am yëg-yëg boo ci am, parce que kenn ku ci nekk mus ngaa am xarit boo xam ni mu trahir la wala mu wan la benn façon bët bi. Te Sénégal dañoo toll ci ke tontu noonu ba gëm noonu. Sénégalais dafa gëm noonu ginnaaw bi mu gëmee Yàlla ak yonent ba pare.
Noonu la ci teg.
Xoola, noonu la ci teg.
Tout à fait.
Tey boo doon wax sénégalais yi seen deuxième Yàlla lan la? Noonu la. Parce que chaque jour sénégalais dafay seetlu: diw daf ma bañ, diw bañu ma, diw nii la may waxale, diw nii la may tontule, diw nii la may lii. Loolu nag xoola, bu la duggee yow, bu fekkante ne yow da nga ko am ci sa koñ, boo gisee ñu xam ne ni ay xarit lañ yoo xam ne ñoo daan ànd bi ñu nekkee xale, am ci ko xam ne nii tamit foo ko gis, foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd. Buñ ko tuddee ci wàllum dee gi, Abdou Khoudia, moo tax dossier bi rëy yenn rëy yi. Léegi nag dossier bi ku ko bëgg a trouver, est-ce que xam nga lan ngay def?
Nooy def ba trouver ko? Parce que sénégalais aussi jot na ñu xam aussi.
Waa Abdou Khoudia, dossier bi ku ko bëgg a trouver di affaire Aziz Dabala, il faut yow nga dem lijjanti lan mooy xaritoo ba pare.
Xaritoo.
Waaw. Boo paree, xam nga lan nga ciy teg?
Mooy?
Lan mooy dëkkandoo? Parce que Aziz, dëkkandoo yi mu dese bëreetul.
Ndeysaan.
Xarit yi mu dese bëreetul.
Dëgg la.
Samba Nger la dese quoi. Léegi ndax Aziz Dabala, yaa ngi may dégg wala dégg loo ma? Bul fàtte waay.
Waaw,
yaa ngi dégg. Dama ni soo bëggee xam dossier Aziz Dabala, da ngay dem lijjanti xaritoo ba pare. Lan mooy xaritoo? Ndax Aziz deseetul xarit, benn Samba Nger la dese. Samba Nger dong moo ci des. Léegi ndax Aziz bi muy dund benn Samba Nger mooy xaritam?
Déedéet, bari woon na.
Am na wala amul?
Waay.
Léegi ba amaat na benn xaritam boo xam ne bu teewoon sax mun nañ ko xoolee, mën nañoo laaj ci moom lu bëri. Dafa ànd ak moom dem.
Mooy Waly.
Mooy Waly, dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi Waly nag dama koy cof tuuti quoi, ñu continuer ci Ci Aziz.
Aziz.
Ci relation yi mu doon dundee. Te ñu gis ne bi mu dee dafa dagg. Yëpp ñu continuer fa tuuti. Mooy Waly dañ ko woo mu ñëw. Dañoo rey Aziz Dabala.
Waaw.
Léegi woo Waly mu ñëw. Waly kan moo ko woo? Dama koy leeral de.
Waaw.
Parce que yow ah man ñu ray ma man Jimbori. Si sama biir téléphone ñu xàmmee ci woowal Abdou Khoudia, xaritam la. Kan moo ni nañ woo Abdou Khoudia? Ak lan moo tax ñu woo Abdou Khoudia? Kooku tamit bu leeroon suñu bopp dana gën a leer. Du dëgg? Dinaa ñëw nag ci ñiy wax ne ñun nañu bàyyi wax ji mu sedd.
Waaw.
Sinon bu ñu leeralee affaire Aziz, ñun dinañ am gàcce.
Dabala. Dinañ ci ñëw après.
Moom mooy am gàcce moom. Moom amul lu muy rus.
Cheikh Gadiaga moo wax loolu.
Amul lu muy rus.
Dégg nga lu mu wax, nee na. Bu ñu bàyyi affaire yi Ok.
Non, xaara, xaara, xaara. Dama bëgg ñu dem ci relation Aziz yi.
Ok.
Léegi man duma xas nit. Mais am na foo xam ni buñ ko bokkee man ak yow, man damay rus. Xanaa am nga jëmm. Jëmm day rus. Sans nit ki yëg ko. Xam nga loolu? Xam nga ko?
Waaw.
Xam nga loolu? Xoola, jëmm dafa am lu ko war, am lu mu ko warul. Xoola, est-ce que Abdou Khoudia, est-ce que xam nga fuñ la war ta fekk? Boo fa amee problème, donte dañ laa tooñ.
Mais yaa ko teg sa bopp.
Ku la fa fekk, déedéet, ku la fa fekk.
Waaw.
Lan lay njëkk a lijjanti, est-ce que xam nga ko?
Mooy.
Lay looy wut fii.
Te loolu ku nekk war na ko mun a daw.
Waa kay.
Ok.
Loolu téyel ma, après ñu ñëw ci ñooñu.
D'accord.
Du dëgg? Léegi dama ne la, Aziz léegi benn xarit la dese muy Samba Nguer.
Waaye.
Léegi relation dëkkandoo. Lim ci dese bëriwut. Parce que keroog gis nga ñu sol t-shirt yi.
Waaw.
Ñoom la dese. Amaana ñu ko jege léegi comme ñun ñi ñu jege si. Ay waayam lañ, mais ñu ko xawoon sori lañ.
Waaw.
Léegi ñoo ñëw jegewaat ko fi mu commencé. Aziz fi mu commencé bi mu dee fa la dellu, ndax xam nga loolu? Bi muy commencé fan la commencé woon? Ci yaayam.
Ci yaayam.
Ci Aïda.
Waaw.
Ci magam bu góor bi. Ci tantaam. Aziz dafa dee dellu ci loxo yooyu.
Wallaahi dëgg la de.
Man nii bañ gëjee gisante.
Yàgg na.
Yàgg na. Benn bis laa ko romb Technopole fële moo ci tegu.
Pikine, waaw.
Maa koy tooñ naan ko war ngaa wax ni yow woo naa la nga fecc sama film boobu, mu ne ma loolu naa ko wax ñii kaf nii. Du dëgg? Léegi kon gëj nañoo gisante espace bu yaatu. Léegi nag, léegi lu tax ñun ñi sori woon, Aïda bi sori woon bi nga xam ne xamul woon kër Aziz Dabala, Aïda.
Wallaahi.
Maire bi xamul woon kër Aziz Dabala. Rakk ji ñëw dajji bunt bi xamul woon kër Aziz Dabala. Léegi pourquoi ñoo ñëpp ñi ko gënoon jege daan ko jëriñoo? Te ñooñu tamit mu fexe ba ñuy jëriñu, ñooñu nekkatuñ fa, ñi ko sori woon ñëw jege ko.
Waaw.
Ay relation yi dagg.
Ndeysaan.
Dagg. Léegi tey dañ dem ba ci biir di wax ni moom ak diw bi dëj bi commencé.
Ndeysaan.
Yaay ji dafa commencé woon di gis xarit yi.
Waaw.
Di leen gis. Di leen gis.
Xelam di dal.
Ko xelam di dal.
Waaw, mais instant yi dañ leen dafa mel ni jubóo dañ leen a seetaan. Parce que dañoo wéet boo gisee keroog buñ seen génn bi.
Waaw.
Sa yaram day daw ndax.
Léegi dafa demaat ba ci biir am ñu naan da li ma naroon sax bàyyi naa ko.
Waaw. Lu doy waar.
Xoola, saa bu nit di dund ci àddina.
Ndeysaan.